Dal leen ak jàmm. Commissaire Arona Sy si kàddu yi nga xam ne daal dina koy yëkkati nag, jagleel ko kii di président Ousmane Sonko, ni nga xam ne noonu la état bu Sénégal di doxaline ak moom. Moom commissaire Arona Sy daal di si yëkkati ay kàddu, dinañ leen si dikkal. Ak ki nga xam ne nag moo di Thierry Breton, nekk ancien ministre de l'économie France, daal di nag yëkkati moom it ay kàddu, daal di koy jagleel africain yi ak ki nga xam ne moo di Macron. Muy wax que ne nag kii di Macron xale bu ndaw la, waaye buñ ko bàyyee si ni mu nekk dina tax ba africain yi maanaam mel ni ñu meloon, moomaat seen bopp. Moom mii nga xam ne nag moo di Thierry Breton yëkkati kàddu yu ñaaw yi, daal di koy yëg teg si kaw africain yi. Vidéo bi si loolu lay dikk ak jàngat yi nga xam ne def nañ ko si. Jaa ngeen jëf.
Mooy Thierry Breton, mooy ancien ministre de l'économie française, maanaam kii jëwriñ, nekkoon na jëwriñ ji ñu dénk wàllu koom-koom fële ci France. Li mu wax nag, nee na xale bi ndaw bi nga xam ne tekkiwul dara, muy Macron, moom mu ubbi bëti africain yi, maanaam moo leen yee. Waaye nee na moom daal li mu xam mooy bés bu France ñàkkee ñi nga xam ne ñoom la colonisé woon, nee na su boobaa doomi France yi danañ toppaat ci ginnaaw doomi ñooñu ngir gagner seen vie. Nee na boobaa immigration bi dina changé, maanaam tubaab bi dina daw di ñëw Afrique. Nee na Emmanuel Macron dafay war a jóge, sinon rek France dina souffrir. Te nee na loolu Europe da see war a jàppale ngir xeex ngir dakkal gis-gisu africain yu yees yi. Nee na nag bokk na ci li waral loolu, maanaam ñiy def coup d'état, maanaam borom gis-gis yu yees yi daal. Nee na ndax Afrique moom tekkiwul dara, amul histoire daal, mën la gérer àddina bi.
Léegi bu ko defee, li mu wax ni Afrique amul histoire, loolu moom mi ko wax sax xam na ni waxul dëgg. Xam naa na xol bu jeex ak jàpp ni ëllëg bu africain yi jëlee seen indépendance bi demal seen bopp, bàyyi dépendre ci France, dañuy torox. Xam naa loolu kese tax muy wax nii, waaye moom mi ko xam na ni waxul dëgg, tegu ko fenn tamit. Bu amee njàng tuuti da xam ne Afrique moom, mën nga ne Afrique mooy continent bi gën a yàgg ci monde bi, mën nga ni wax, parce que Afrique dafa yàgg. Doy na misaal ci alxuraan, bu ñu delloo histoire yonent yëpp, daanaka ñaare koo ci gëstu histoire am ñëwoon na Afrique. Waaw, ku demee ni Moussa, Firawna, Égypte gii la nekkoon, te Égypte yàgg na lool ci histoire Afrique ak yonent yi ci alxuraan. Ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax, saxaaba yi bi ñu njëkkee gàddaay Afrique lañ ñëwoon. Te booba léegi daanaka 1000 at yi tegal na du jege 500, te loolu yàgg na. Kon moom li mu wax ni tegu ko fenn. Waaw, te aussi am na boroom xam-xam yu bari yu daan way ci wàllu philosophie, xamuñu woon ne Asie sax am na. Maanaam Afrique dafa yàgg, Europe ak yëpp Afrique du seen morom. Afrique mën nga ni bu jiitu ci monde bi, mën nga ne la man loolu laa gën a gëm sax ni mooy continent bi jiitu ci kaw suuf, man loolu laa gëm. Waaw, Afrique dafa yàgg trop. Histoire yonent yi yëpp, te Yàlla bi mu bindee doomu aadama la bind yonent yi, te première doomu aadama di yonent muy Adama. Histoire boo si gëstu yi si bari ñaare seen mbir soriwul Afrique wala ñu ngi woon ci côté Afrique bi. Waaw, ku mel ni Moussa, Firawna, ku demee ni maanaam Yaxub même bi muy yónni keroog, bi muy yónni doom baayam yooyu ci baayam foofu bi baayam gumba.
Waaw, sama gars yi, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaaraat. Modou Kara, maa ngi leen di siyaar bu baax. Waaw, yaakaar naa commissaire Arona Sy bii nii mu jiite, moo fi jiite woon police jamonoy 2011 2012. Mais nag maanaam yëngu-yëngu yooyu amoon jamonoy 2011 23 juin boobu noonu, maanaam ginnaaw bi nguuru Ablaye Wade daanoo, Arona Sy bii bokkoon na si ñi bëggoon a dem fële ca Nations Unies, am benn poste bu ñu fay xëccoo, benn poste, benn place. Mais société civile Sénégal bi ak ay journalistes ñoo dem jébaane ko daal, maanaam wax ak yenn vidéo yu amoon daal après, maanaam yenn torture yu amoon après bin léegi loolu moo ko xañoon poste boobu. Moo tax moom xam na li muy wax bu baax, xam na ni gars yi li ñuy def nii jàmm du si njëkk de, du si mujj de. Waaw, sëñ Fallou, ñu ngi lay ziare, yaa ngi def fàttali gu am solo nag.
Waaw, yaa macha Allah. Maanaam gis nga, Afrique dafa yàgg trop. Cheikh Anta Diop, égyptologue boobu, historien boobu, maanaam carbone 14 bi mu créé, nga xam ni machine la boo xamante ni bii boo ko tegee ci ab yax mu wax la ñaata at la dund. Wax na ni Afrique mooy berceau de l'humanité, maanaam yax bi gën a yàgg ci àddina bi. Wax nañ ni Afrique lañ ko trouvé fële ca côté Éthiopie. Ah, Éthiopie moom day dëkk bu yàgg moom, comme noonu nga ko waxee rek. Waaw, kon Pastef les patriotes, maanaam maa ngi dellusiwaat si rappel historique bi li sëñ Fallou wax ci li jëmmal Afrique. Maanaam boroom xam-xam yi dañuy wax ni 2500 avant Seydina Isa di juddu, dafa amoon benn civilisation bu feeñoon fii, te civilisation bi boobu moo créé yeneen civilisation yu bari. Maanaam 2500 avant Seydina Isa di juddu, maanaam 2500 at yu tegal 500 avant Seydina Isa di juddu, maanaam 2500 years before Seydina Isa di juddu, dafa amoon benn civilisation bu feeñoon fii ci Afrique. Fan la feeñoon? Fu ñuy wax Kilimanjaro. Kilimanjaro mooy fan? Mooy Tanzanie la nekk. Kilimanjaro mooy montagne bi sut ci Afrique. Mi ngi toll ci 5895 mètres su ma juumul, tuuti nga siy teg mu mat 6 kilomètres, noonu la guddee. Civilisation boobu fa feeñoon nag, xeet wi ko dëkkee woon ñoo tuddoon Manjaro. Léegi seen capitale moo nekkoon fi xeer bi nekk, moom lañ tuddee woon Kele. Léegi nag dafa amoon ay gàddaay yu fa am. Benn gàddaay bi moo ñëwoon fii ci côté Afrique, moo côté south bi, côté sud Afrique bi, côté janubu Afriqiya bi. Ñoom la ñuy tuddee désert Kalahari, mooy ay South Africa, ay Mozambique, Lesotho, ñoom seen. Beneen bi moo jéggi mer Rouge dem fa ñuy wax Iraq, foofu Babil nekk. Mooy Babil boobu ngeen dégg Bob Marley di ko way te naan "Africa United because we must moving outside right of Babylon and go to a farthest land." Ñooñu ñoo créé beneen civilisation boobu. Wax nañ ni civilisation boobu mooy civilisation bi njëkk ci àddina bi, ndax Sabuur ñëw na jël ci ay tomb, Injil ñëw jël ci tomb, Tawreet ñëw jël ci tomb, ba ci Alquran ñëw jël ci ay tomb. Ma dellu soit ci beneen audio. Léegi beneen, xam nga ñaari gàddaay ngoog. Kon benn bi ñëw na South Afrique, maanaam Sud Afrique bi, beneen bi jéggi mer Rouge dem fu ñuy wax Babylone, mooy Babylone bi Bob Marley di way. Bi ci des moo dem Égypte. Ñooñu tamit créé foofu loolu, ndax Égypte tubaab yi fa lañ jële seen xam-xam bi ngeen di gis yépp, fa lañ ko jëlee, lakk affaire yi, fa lañ daan jànge si Égypte. Dafay lu yàgg moom it. Beneen bi moo dem Afrique de l'Ouest. Si ñooñu noonu ci la empire du Mandeng cosaano. Empire du Mandeng moom ñu defoon benn constitution bu ñuy wax Kurukan Fuga. Yéen ñi dégg bambara da ngeen ko xam. Si ñooñu noonu la kenn si ñoom ki nga xam ne moo njëkk a découvrir Amérique, ku ñuy wax Bakary, Bakary 2, mooy Bakary nañ Chine. Waaw, léegi kooku noonu moo njëkk a créer, moo njëkk a découvrir Amérique avant ku ñuy wax Christophe Colomb di ko feeñal, ndax dañ ni Christophe Colomb mi ngi ko feeñal ci atum 1392. Mi ngi déparé woon dëkk bu ñuy wax Palouse ca Espagne, waaye Bakary 2 mi ngi ko découvrir moom 1392. Kon Bakary moomu noonu moo njëkk a découvrir Christophe Colomb Amérique lu jiitu 100 at daanaka. Waaye nag africain moom comme nii rek dañ ko yàgg nëbb. Waaw, maanaam am na benn téere bu ñuy wax The 100 Amazon Fact About the Negro, maanaam 100 dëgg yoo xam ne nit ku ñuul moo ko moom te du jóg. Waaye damay bañ a jël temps bi, waaye kon ma gën see développé. Maanaam ma ñëwaat ci baatu laïcité. Laïcité maanaam li ko dugal ci monde bi ak li ko dugal ci monde islamique bokkul fi mu ne. Maanaam boo demee France, nga xam ne laïcité ñoo ko tegoon ñoom. La fa indi laïcité mooy République française bi dafa lëkkaloo woon ak ñi yor église bi, l'abbé yi, maanaam politiciens yi ak sëriñ si. Bu ma leen ko doon misaal, du sax sëriñ si laa jublu, mais maanaam ñi jiite politique bi ak ñi jiite diine ji dañoo lëkkaloo woon di not askan wi. Askan wi daal di révolté. Bi ñu révolté, rey seen buur ba ku ñuy wax Napoléon Bonaparte. Mais nag bokkul ak li ko indi ci Nuñ koy waxeeti, monde islamique bu dee monde islamique bi, kii ko njëkk a teg mooy ku ñuy wax Moustapha Kamal Atatürk. Moom moo jiite woon Turquie ci maanaam loolu kañ la ko teg? Ci année 1924 su ma juumul. Bi mu ñëwee dafa salfaañe lépp lépp, maanaam ate daal ni daara kenn du ko fi jeeti, maanaam daal lu lislaam doon teg mu teg ko teg na le. Léegi nag bi jullit di sonnee, daal di def seen ñoom seeni pexe, daal di am kun woo ni ko léegi yow mën nañ laa fal, mais boo ñëwee li ngay njëkk a teg mooy règle bi nga xam ne mooy tëj daara yi, da nga koy def. Léegi nag biñ ko defee, maanaam daara yooyu ñu tëji woon, promotion bi ci njëkk a génn, Tayyip Erdogan mi ci la génne. Moo tax moom nii rek la mën a mel ci wàllu diine, am solo kum ci am solo.